Ba tey ci mawlu 2017 bi fii ci Medina Mame Baye Niass, biñ àndeek Baye Matar Ka ci jumaa ji, mu def ziyaar bu am solo, dem dugg saam, am ci ñenn ñi nga xamante ne mooy taalibe Seexal Xayri yi. Waxtaan nañ fa waxtaan bi nga xamante ne waxtaan bu am solo la, waxtaan bi nga xamante ni ku ko déglu di nga si jëriñu te dina la jëriñ.
Du ko am fii haza zaman te jokkoo ci Mawlana Cheikhul Xayri. Ijaasa boo xam ne mëdët la, tëbb la, ngay am ay am daadaat yuy wàcc jóge ci hadara Yàlla bi di wàcc yow direct, doo ko am lu ci Cheikhul Xayri. Xam ngeen ne boo gisee waxtaan wi xaw a yëngu nii, parce que ci bàyyi mii dund la ñuy wax, bàyyi mii dund moom la ñuy wax, waaye waxuñ bàyyam Hong Kong. Gaa yi ci bàyyam Hong Kong lañ ne. Ba mu demee Hong Kong ak Bong Kong, ba mu làkkee naar ba, ba ko naar ba waxee na ko bàyyi nangam ak nangam, ba mu dajeeg buur bi, ba bàyyi ba jinni yëkkatee otom bi di naaw ak moom. Yooyu du bàyyi, yooyu du bàyyi. Bàyyi mooy fil azal bi kën si yët xat kuntu xabla taarufi taxarraka min sa sirri ma kaana zakina. Bàyyi moom la ñu war a lijjanti, xam ko ne bi Yàlla di wax ne man Yàlla nekkoon naa ca kën zëm ba, Cheikh Ibrahima ne man tim kuntu fa laa nekkee woon Cheikh Ibrahima. Mu jaaxal ñëpp. Cheikhul Xayri ñëw confirmer ko ne zaaka lazi qad kaana kanzi haqiqatan bal kunhuha haysu tasaaru yoxlo wallahi min haza zaman ila huna. Nga xam ne Cheikh Ibrahima radiallahu anhu, téere bi mu bind muy Sirul Akbar, mboolem lu Cheikh Ahmad Tidiane wax daf ko isaara ci Yàlla, yenent bi mas koo junji, bàyyi tënk na ko ci Sirul Akbar ci wàllu xaqiqa. Ndax boo demee ci Sirul Akbar, mu ngi leeral foofu junji maqaamam bi moom bàyyi. Ndax Cheikh Tidiane njëkk muy génn àddina, akaabir yi ko wëroon, mooy ponk li ko wëroon te amoon kasfu. Dégg nga, kasfu gu wér laa wax nag, xaw ma nag am na ñor kasfu gu wér wala, waaye ñi ko wéroon te am kasfu gu wér dañ ñëw laaj ko. Yëg nañ ne Cheikh Tidiane war naa déplacé ci maqaama bi mu nekk tuxu feneen. Yëg nañ ne Cheikh Tidiane mu ngi waaj pour génn àddina ci saahir, te maqaamam bi dañ ko donn moom Cheikh Tidiane, ndax Cheikh Tidiane mbootam du dee mukk, dafay continuer. Dañ ñëw laaj ko na ko: anta fi raxiili an daari dunia, aynal xalifa? Loolu laaj Cheikh Tidiane. Dafa mel ni yaa ngi préparé pour jóge ci alam bi tuxu barzaq. Léegi kan moo lay uutu ci mëdët bi ngay doxal? Aynal xalifa? Cheikh Tidiane leen: xalifati fi aqsa ardin wa axfa lawnin wa azaba zamani ana zaka fi daxsin wallahi la yantafa minna bada alay arasimi illa bi zuhuri salika al xalifa. Cheikh Tidiane na leen sama xalifa mu ngi ci suuf su sori. Déglu wax ji bu baax. Sama xalifa mu ngi ci suuf su sori, nattal diggante Faas ak Tayba. Borom Duratul Xarida sax moom dafa tudd Tayba, moom daf ne la daaman lahu isnu sahihi bi Taybatin, moom dafa tudd sax tudd Tayba. Cheikh Tidiane ne sama xalifa mu ngi ci suuf su sori, kii doon na sama maqaama bi, mu ngi ci melawu nëbbu, parce que ñu bëri fooguñu woon ne nit ku ñuul lay nekk, yaakaaruñu ne der bu ñuul la, yaakaaruñu ne maqaama bi war naa mën a wàcc ci der bu ñuul. Mu ne mu ngi ci melawu nëbbu, moo tax mu réer ñu bëri. Mu ne ci jamono ju jafe lay feeñ, mu ngi ci melawu nëbbu, mu ngi ci suuf su sori. Cheikh Tidiane waat ci Yàlla ne kenn du jëriñu ci ñun Cheikh Tidiane sama gannaaw ak gannaaw Ali Arasimi lu dul ci feeñ ak xalifa boobu. Dafa waat ci Yàlla. Léegi nag fi problème bi nekk, mu wax feneen moom Cheikh Tidiane ne wallahi maa xalaftu ba'di siwa Ali Arasimi. Cheikh Tidiane maa ngi wat ci Yàlla kenn du sama xalifa sama gannaaw ku dul Ali Arasimi. Te Ali Arasimi moo jiitoo Cheikh Tidiane ci suuf 9 ans, 9 at. Te Cheikh Tidiane wat ci Yàlla ne moom mooy xalifaam. Te ñun xalifa liñ ci xam mooy ki fi jógee nga doon ko, ki fi jógee nga dem def lam doon def. Cheikh Tidiane ne Ali Arasimi mooy xalifam, te Ali Arasimi moo ko jiitoo 9 at ci suuf. Kon xilaafa gi lan la? Lan moo ëmb xilaafa gi? Lan mooy xilaafa gi ci boppam? Wala lan mooy Harasimi bi boobu? Kon Harasimi bi maqaama la. Tey foofu gàgg-gàgg la boo xam ne boo waroon tariqa bi yëpp te ñëwoo ci pays bi, kenn du la leeral la loolu. Nan la Ali Arasimi doon ne Cheikh Tidiane te jiitu Cheikh Tidiane ci suuf? Nan la ko doon ne? Bàyyi nag boo demee ci Sirul Akbar dafa wax ne Harasimi boobu Cheikh Tidiane doon wax, mu ne mooy insaanu kamil bi, mu ne mooy abul basar. Doon na maqaama Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Ndax Cheikh Tidiane bi mu fi jógee, tariqa bi ci aslu la desoon, ci cosaan. Diggante Cheikh Ahmad Tidiane ak Cheikh Ibrahim, xulafaaw yu bëri dox nañ fi, awliyaaw yu bëri ci tariqa bi dox nañ ci diggante bi, ñoo xam ne am nañ cër ci tariqa bi. Waaye nag xaqiqa Cheikh Tidiane, xilaaf yi fi dox yëpp xilaafa majaasiya la, waaye xilaafa xaqiqatan gi kenn toogu ci lurul bi Cheikh Ibrahima ñëwee. Loolu moo tax Ablaye Wul Xaaj Naar boobu nga xam ne dégg nañ ne doon na ñëw ci kër Maam Alaaji Abdoulaye, doon wër faydu bi, kan mooy borom, ba Yàlla wan ko leeru faydu bi, mu topp ko ba kër Maam Alaaji. Cheikhul Xayri wax na ne jamono jooju moom moo doon xalifa Yàlla fi ardi, waaye xilaafa majaas yi la yoroon. Li tax mu wax Baye bi mu wéetee moom ci néeg, fanaan ak moom ci benn guddi, moom sërif boobu ne Baye: maa ngi lay bégal na la yow yaa doon mbootu Cheikh Tidiane, maa ngi lay bégal na la ku Yàlla bëgg nga, waaye da nga am ci noon lu kenn mas am ci àddina, parce que ku yenu lu kenn yenuwut da nga am noon yi kenn amul. Loolu moo tax Cheikh Ibrahima bëri ay noon ci jamonoom, nga xam ne dem na ba mag ñi ko wëroon ci seen gis-gis ci Yàlla dem nañ ba ñëw na ko gis nañu lay def ay njabar yu bëri. Ñun daal tiit nañ, jaaxle nañ ci yow trop, ndax njabar yu bëri ay nit a nga koy def di la liggéey pour nga jógee fi. Bàyyi wax loo xam ne kenn mus koo wax ci kaw suuf, kenn mus koo wax. Na utiitu umri walidi wa ana aksartu, kenn mus koo wax. Na leen dem leen ngeen tëdd nelaw, man Yàlla jox na ma lu ëpp sama dundu baay, maa ko wàññi. Man Baay, Yàlla jox na ma lu ëpp sama dundu baay, maa ko wàññi. Utiitu umru walidi wa ana aksartu, kenn musu koo wax ku Cheikh Ibrahima. Ku ñime na wax, yaa ngi dund dara xewagul, nga ne Yàlla jox na ma lu ëpp sama dund baay. Baayam mu ngi dund 77 ans, 77 at, moom mu dund 75 ans, kon ñaari at la ci wàññi. Xam ngeen ni kii am na lu mu yore, kii du nit kese, du ordinaire. Mu leen samihtu bi lisaani man laa yantiqu anil hawa an laa yadurni kaa'inun man kaana. Maa ngi leen di bégal ne dégg naa ci làmmuñu koo xam ne du fen, ne lu Yàlla bind mënuma lor, man Cheikh Ibrahim. Donc kon digganteem ak diggante Cheikh Tidiane ak fi bàyyi di feeñ, xulafaa yu bëri jaar nañu tariqa bi, mais tariqa bi dafa demoon ba delluwaat ci asraar. Tariqa bi dafa demoon ba delluwaat ci asraar, parce que sëriñ su bëri tey soo demee ci ñoom ñi nga xam ne bokkuñu, jaaruñ, jokkuñ ci Cheikh Ibrahim, asraar rek lañ lay gëmal. Da ngay gis ku topp sëriñ di ko liggéeyal juróom-ñaari at, di ko bayal, di ko bëccëgal, di ko guddeel pour mu jox la benn ismalaay azam, benn tur Yàlla boo xam ne di nga ko mën a sigar, sa marché dox, sa affaire dox, nga mën ci am kër. Dégg nga, nga gis ku topp sëriñ di liggéey rek, teñi teñi bay bëgg a dee. Waaw, léeg-léeg mooy latif bi Cheikh Tidiane joxoon Ibn Arab saay, Ibn Arab, ndax am nga ko? Ah, ismul jalaal bi Cheikh Tidiane joxoon Seydi Mouhamadul Misri, ndax am nga ko? Nga ne ko déedéet, mooy la góorgóorlul. Xam nga mbóot mu ñuy wax Dawrul Anwar? Dawrul Anwar xam nga ko? Nga ne ko ah, dégg naa ko. Mooy la góorgóorlu, boo ci yeggee ma jox la ko. Nga pour nga yaakaar, pour nga am yaakaar. Sëriñ si ñooy nandite. Noonu lañ nekke woon ak taalibe yi, parce que amuñ Yàlla juñ leen jox. Asaraar moo desoon ci tariqa bi, asaraar. Ñi fi dégg seen tur yëpp, ay tur Yàlla lañ sikar, am tur ubbeeku, ay tur Yàlla rek moo leen def liñ nekk, mais yoruñu xaqiqa. Parce que ab tijaan bu mënee toog bay weerante ndax Yàlla dañ ko xam wala duñ ko xam, kooku tijaan war nañ ko set. Parce que tariqa bi du aljana moo tax mu jóg, du safara moo tax mu jóg, parce que aljana safara bu ci nekk jaam la. Ki bind aljana ak safara, kooku la ñu war a jaam. Mais tey ñii waxtaan ci tariqa bi yëpp te nekkut buntu Cheikh Ibrahim, buñ lay xemam loo tariqa bi, dañ lay gëmal ne soo ko jàppee da nga dem aljana, yóbbu sa yaay ak say papa ak say maam yëpp, buñ bañul Cheikh Tidiane dañ dem aljana. Yooyu yëpp neex na, waaye lan mooy aljana? Baay wax na ne xalasu minal israaki wa sakki walwana ila jannatil irfani xurul muqanna. Mu ne yenentu bi sellal na ma ci bàkkaar, sellal na ma ci sikk sàkk, sellal na sama xol ba dara lu tilim nekkatu ci, ila jannatil irfani na. Léegi nag maa ngi laxas jëm ci aljana xam Yàlla. Mu ne xurrun muqanna, ci laa mujj nekk gor boo xam ne gor bu doylu la. Kon aljana dëgg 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 mooy aljana maarifatu billaay. Ndax aljana ji ñu Yàllaay wax ñun gisaguñ ko. Ñu ju bëri dégg la njàm rek. Man de gisaguma ko dem ba ñëw na ma lii moo fa ne, gisaguma ko. Waaye aljana ji nga xam ne mooy jëmmi Yàlla ji, bàyyi ne na moom demul fenn. Ku bëgg a dem foo xam demal, mais aljana ju demul fenn te mooy jëmmi Yàlla ji, fàdduwul. Kon moom bi mu ñëwee, moom Cheikh Ibrahim dafa orienté waat tariqa bi, tegaat tariqa bi fi ko Cheikh Tidiane bàyyi woon. Ba pare nag, li taxoon a jóg tariqa bi te mooy yeggale nit ñi ci Yàlla, moom Cheikh Ibrahima mu ñëw nag di sóob nit ñi ci loolu, te mosu cee niroo kenn nag. Ndax wax na ne fa hal absarat aynaaka misliya sairan suluki wa jismi wal ulumu fuyudu. Bàyyi na ndax da nga gis ci jamono ku mel ni man, ndax da nga ko gis? Ndax da nga gis ci jamono ku mel ni man ni may tarbiya jaam yi, ndax da nga ci gis ku mel ni man ni may sóobee nit ñi ci Yàlla, ni may joxe ay irfan am daa daat yi jógee ci man, ndax da nga gis ku mel ni man? Wallahi tontu bi mooy kenn du gis ku mel ni yow Cheikh Ibrahim. Jamono du gis mukk ku mel ni yow. Mu Maalam Tijaan yi ci Nigeria bi mu koy tagg daf ne afalat nujoomul huda fa ma min muhtadin ila bi hadi Abi Isaq. Mu ne biddiw njub yëpp suux nañ, kenn dootul am njub lu dul ci njub ak Abi Isaq.
Parce que nit mënul am njub te xamul Yàlla. Yàlla mënu ko jaamu te xamoo ko, parce que doo ko jaamu ci sikk sàkk wala ci làmbatu. Inna zanna laa yughni minal haqqi shay'an. Yàlla nee na man kenn du ma jaamu ci làmbatu. Te Yàlla ki ko xamut bu koy jaamu daf koy imaginer, dafay imaginer Yàlla, ndax benn paa bu rafet la, ndax ku yor yetam la, waaw, ndax Yàlla moom ci juróom ñaari asamaan la toog, ndax dafa bulo, ndax dafa weex. Imagination yi muy def ci Yàlla, loolu mooy sirku billaay. Loolu bokkaale Yàlla bu mag la. Loolu ci la bàyyi génn nit ñi. Moo tax Yàlla ne mënoo ma xam jaamu te xamuloo ma, te xam gi sax mooy jaamu gi. Ndax yow jaamu Yàlla mënoo ko jaamu, ndax doo ko jaamu mukk te mayu la kattan ci jaamu gi. Bàyyi daan na ko léebu ci saahir ne balaa nga julli fa nga am ndox, te Yàlla moom ndoxam. Mu ne balaa nga julli fa nga jàng Fatiha, te Fatiha Yàllaa ko wàcc. Mu ne bu doo julli te añoo, añ bi nga añ ba julli Yàlla la ko jox, kon yow loo doon ci julli gi? Moo tax bàyyi ne ñooñ maqaama iyyaaka na'budu jàmbaar lañ, jàmbaar lañ torop, ñu baax lañ. Waaye ñooñ maqaama iyyaaka nasta'iinu ñoo leen gën a nekk jàmbaar. Ndax xasanatul abraari sayyi'atul muqarrabin, dañ wax ne ñu baax ñi seen xiiw yi mooy bàkkaaru ñi jege Yàlla. Xasanatul abraari sayyi'atul muqarrabin, man hum abraar wa man hum muqarrabin. Ñan ñooy abraar yi, ñu baax ñi ñan la, ak ñan ñooy muqarrabin yi? Abraar yi ñoom ñoo taxaw ci maqaama iyyaaka na'budu, mooy ñiy jaamu Yàlla di sellal jaamu gi te nangu koo jaamu. Ñooñu ñu baax lañ, ndax ñi ngi def loo xam ne am na jaamu Yàlla yu ko nanguwul. Kon ñooñu ay abraar lañ leen di tuddee. Mais ñan ñooy muqarrabin yi? Mooy ñi jege Yàlla, mooy ñi nga xam ne ñoom askaneetuñ suñu bopp dara, waaye lépp mu ngi dellu ci laa hawla wala quwwata illa billahi al azim. Seen lépp delloo nañ ko Yàlla, jaamu gi askaneetuñ suñ seen bopp dara. Loolu mooy jaamu Yàlla ak muqarrabin yi. Kon ñi ngi sant Yàlla bu baax ci Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, waaye ñi ngi sant Yàlla it ci Cheikhul Xayri mi nga xam ne bi mu ñëwee la lépp leer. Bi mu ñëwee ci la isaaraat yu bëri yi fi bàyyi bàyyi, ci lañ door a xam lu muy tekki lan la. Ndax bàyyi mënul ñëw mukk xamle boppam. Moom dundam yépp daanaka Cheikh Tidiane ci la doon wax ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te dama ne ni Yàlla mayee Yonent bi may Cheikh Ahmad Tidiane yi, noonu la ko mayee moom Baye. Ndax bi Yàlla waxee ne kuntu kanzan lam oraf, bi mu daaneelee Yonent bi dafa ñëw taxaw foofu ne kuntu nabiyyan aaliman bi nubuwwati fa aadama baynal maa'i wa tiin. Ci même làmmañ bi Yàlla wax ne kuntu kanzan, ci même làmmañ bi ci la Yonent bi taxaw ne kuntu nabiyyan aaliman bi nubuwwati, parce que Yàlla moo tëbbu xaqiqa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Même làmmañ bi Yonent bi waxee ne kuntu nabiyyan, fa la Cheikh Ahmad Tidiane ñëwaat taxaw ne kuntu waliyan aarifan bi wilayati fa aadama baynal maa'i wa tiin. Ci même làmmañ bi Cheikh Tidiane waxee loolu, ci la Cheikh Ibrahima ñëwaat taxaw ne bi kanziyati xat kuntu. Ci la taxaw ne kuntu hurufal aliyat wa asura fa waqaa sax si mata qama mazhara. Ci même làmmañ bi la, parce que fi ñu mayee ñooñu lañ ko mayee. Xam nga ci mas naa dégg ci benn kasetu Baay muy waxtaan ci siyaar. Baay di wax ne sama njëlbeenu seeru ci Yàlla, sama njëlbeenu dox ci Yàlla. Baay mu ne nan laa def ba dem naa bay wax sax ne Cheikh Tidiane nan la def ba nekk suma sëriñ. Mu ne dem naa bay laaj loolu sama bopp, Cheikh Tidiane nan la def ba nekk suma sëriñ. Mu ne gannaaw gi la ma Yàlla xamal ne Cheikh Ahmad Tidiane mooy sama waasita ci fi ma yegg, maanaam mooy sama intermédiaire ci fi ma yegg. Kon li ngay déggee ci wax ji mooy benn, njëlbeenu doxu Baay fan la? Ndax nee na sama njëlbeenu dox ci Yàlla fan mooy njëlbeenu doxu Cheikh Ibrahim. Loolu nag doo ko xam mukk te duggoo ci ësal. Mu ne Cheikh Tidiane mooy sama intermédiaire fi ma yegg, loolu moo tax mu nekk sëriñ. Ko Cheikh Tidiane bu nekkee sëriñu Cheikh Ibrahim ci ëbët la, ci ëbët la mën a jiite Cheikh Ibrahim. Waaye fil ësal Cheikh Ibrahim kenn du fa sëriñam, bàyyi kenn du sëriñam ci ësal. Ndax nee na Cheikh Tidiane mooy sama intermédiaire, te intermédiaire ëbët la am, waaye ësal amul intermédiaire. Moo tax ma ne fi ñu leen mayee ñoom lañ ko mayee. Waaye ci tegginam ak ci feeñuwaay zahiram wax na it ne ëllëg yawmal qiyam mu ne du ma may benn saxaaba gën a jege yenentu bi lu dul saxaaba yenentu bi sallallahu alayhi wasallam. Samay saxaaba daal, saxaaba yenentu bi rek laa may ñi gën leen jege yenentu bi. Mu ne ak Cheikh Tidiane, te loolu teggin la. Mais fañ leen mayee lañ ko mayee moom Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Kon moom ñëwee moom mëntoon na xamle boppam. Loolu moo tax Cheikhul Xayri mission mooy xamle Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, ndax bàyyi mbiram du taxaw. Moo tax daanaka bu ñuy werante ci ay wiraasatum, ndax dañ ko donn wala duñ ko donn, dana am xalifa wala du am xalifa, loolu moom daanaka ngëlmande la rek, maanaam ngëlmande la.
Ndax Baye dana am xalifa wala du ko am? Parce que moom dafa wax ne fa sirri sarra fi xaafi xayni wa uqmati suyuqi alaw xatta yaxulu jëritu. Wax ne laysa sirri aqiran fa asxaru atbaa'i unilul fana, alhamdulillahi alhama abda rusduhu fa asxaru atbaa'i unilul fanaay. Baye wax na ne man maa ngi sant Yàlla ndax sama mbóot jërmeelut. Comme mbóotam jërmeelut te dafay continuer, kon fokk mu am wiraasatu gu doxal loolu. Mais Cheikh Ibrahim, buñ ko delloo ci askan, buñ delloo Baye ci askan, Cheikh Ibrahima ñaari Baye, ñaari Cheikh Ibrahim moom. Cheikh Ibrahim mi nga xam ne mu ngi juddu 1900, dee 1975, ak Cheikh Ibrahim mi nga xam ne la bidaaya wala nihaaya, amul commencement, amul fu mu yem. Ñaari Cheikh Ibrahima yooyu ñoo yem, ñoo am. Bu fekkoon ne Cheikh Ibrahim 1900 kese la, lii dajee tey ci pays bii duñ fi dajee. Donc kon buñ ko jël mukk yóbbuwaat ko ci askan, ndax moom wax na, moom Baye ci dundam wax na ci waxam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam duñ ko donn mukk ci askan. Mu ne su fekkoon ne mbir mi askan la, dafay yem ci aramayni sërifayni. Ba muy nettali sërif ba ca Xuraasaan, dégg nañ ko ba tey, jaam bu ñuul dem ba ab sërif, nit ñi di ko romb, dem ci jaam bi di jébbalu ci moom. Loolu yëpp daf ko doon nettali moom Baye pour ñi bañ a delloo ay mbiram ci askan, waaye ñi dellu ci askanu Yàlla, ndax askanu Yàlla mooy dëgg. Wa izaa nufixa fi suuri falaa ansaaba baynahum wala yatasaaluun. Suñu walee buftu bi, askan amatut. Kon Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu fàddu na ci saahir, mais moom wax na ne izan sarafal waaruuna an dafni jusati baqitu bi ahya li yawmi liqaayi. Bàyyi mu ne suñ demee ba sul ma, bañ jàpp ne sul nañ Ibrahima Niass, ba napp nappal suuf si, ba raatale suuf si, ne bàyyeen ci suuf, bàyyi ne baqitu bi ahya, man fa laay door a commencé dund, man foofu laay door a commencé dund. Kon man huwa Cheikh Ibrahim? Kan mooy Baye? Kan mooy Cheikh Ibrahim? Moo tax Misri ne fa in qaaba anna jismuhu fa maqaamuhu ladallahi baqin wala haalu tashar. Misri mu ne fa in qaaba anna jismuhu, su fekkee ne Cheikh Ibrahim maqaama.